Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Alors dañuy daal di dooree suñ première partie jëm ci lu gën a fës ci bopp yéenekaay yi. Ma bàyyi doyen mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci lu gën a fës.
Waaw, soxna Fatima, dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Vox Pop. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk cyber attaque yi nga xam ne ñu ngi koy faral di nemmeeku ci li nga xam ne nag mooy ay site internet. Gannaaw Seneweb ak Dakar Actu, ñu ne nag lii di chaîne bu Presse Afrique HD moom it piraté nañ ko. Soxna Fatima, fësalaat nañ itam génnuk àdduna avocat bu mag bii di maître Khoureychi Ba ak nag ay hommage yoo xam ne ku si mel ni Pape Alé Niang, maître Ciré Clédor Ly wala maître Juan Branco am nañ ko jëmale ko si jëmmam jooju. Wante it lii di kilo ceeb bi nag mooy riz brisé non parfumé bi, dinañ ca wàññi 60 francs. Kon soxna Fatima, ba sax dina jar 350 buñ sukkandikoo ci ministre du commerce. Loolu nag nee na lu yàggul dara buñ demee rek ci li nga xam ne kon moom mooy lii di mois avril, soxna Fatima.
Alors ñu daal di yéeg ci kaw Le Dakar waa mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom moo gënoon fës ci li nga xamante ni moom mooy en conseil des ministres bu mujj bi. Suñu njiitum réew bi nag, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di artu li nga xamante ni moom mooy nawet bu ñu waaj a dugg. Moom nag daal dinay recommandé ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'hydraulique di Cheikh Tidiane Dièye mu daal di rek préparé, jël ay engagement ak ay opération pour li nga xamante ni moom mooy pré hivernage. Moom nag buñ fàttali ko moo fi waxoon ni que nawet bi nekkul suñu nawet, waaye dafa mel ni nag nawet bi di daal di jublu, dafa mel ni rek seen nawet la. Voilà, donc ñu daal di wax également ci loi portant amnistie jëm ci wàllum proposition de loi d'interprétative. Bu ñu sukkandikoo nag ci Ibrahima Seck nag, moom nag dafa exiger li nga xamante ni moom mooy abrogation bu ñu jamono boobu noonu. Ki nga xamante ni également moom mooy Mansour Faye, nekk maire de Saint-Louis, moom nag nee ne depuis kañ la wax nit boo xamante ni dafay fen, ñu ne kat dafay fen, kañ la daal di nekk li nga xamante ni moom mooy insulte.
Lii quotidien, soxna Fatima, dañoo fësal seen xët bu njëkk ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille yu victime li nga xam ne nag moom moo fi amoon. Ñu ne ñoom nag ànduñu sax ak ñii di waa société civile bi nga xam ne nag ñoom dañoo bëgg ñu daal neenal carrément lii di loi d'amnistie bi. Ñoom nag amaloon nañ ab conférence de presse te nag ñoom nee nañ sax dañuy soutenir à 100% initiative bi nga xam ne député Amadou Ba bu Pastef jël na ko, mooy nag lii di loi interprétative jëmale ci amnistie bi, maanaam daal ñu neenal ko ci ab xaaj, wante du nekk lépp la ñuy neenal. Wante it fësal nañ li nga xam ne nag moom mooy, soxna Fatima, ay financement yoo xam ne ay investissement la jëmale nag ci budget bi nga xam ne kon moo nekk en cours. Ñu ne état bu Sénégal nag bëgg na sax leb, soxna Fatima, lu toll ci 150 milliards ci ay koppar. Wante it ab contribution boo xam ne kii di ambassadeur bu Palestine wala boog ambassadeur bu Iran fii ci Sénégal moom moo ko amal, jëmale ko nag ci journée internationale al Quds bi nga xam ne bésub tey jii la, soxna Fatima, ñu ciy nag màggal, en tout cas ñu ciy nag manifester ab journée manifestation la boo xam ne dañ koy def jagleel ko peuple palestinien ci nag xoqatal bi nga xam ne Israël mu ngi wéy di leen ko xoqatal, pour nag wan leen seen soutien. Xam nga nag réew Iran da cee am taxawaay bu am solo. At bu jot nag ñoom dañ cey wanew bu baax a baax a baax. Seen ambassadeur fii ci Dakar kon amal na ab lettre bu gudd jagleel ko peuple palestinien, moom moomu di Hassan Asgari.
Alors ñu daal di yéeg ci kaw tribune mu ñëw ñun nag ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy wàññite ab ceeb bu ñu nemmeeku. Nee nañ nag dafa mel ni nag une fausse baisse bu ñu nemmeekoo ci li nga xamante ni moom mooy le prix du riz, ndaxte li nga xamante ni moom mooy Inde dañ leen aaye woon ñu daal di exporter seeni li nga xamante ni moom mooy seeni ceeb depuis li nga xamante ni moom mooy 2022. Li nga xamante ni nag moom mooy le 7 mars bi ñu génn, le 7 mars 2025, dañoo reprendre li nga xamante ni moom mooy seeni activité. Donc wàññum ceeb boobu, nee nañ loolu daal moo ko waral. Également jamono boobu li nga xamante ni moom mooy population sénégalaise yi ñu ngi waajal li nga xamante ni moom mooy korité bi nga xamante ni nag nar nañ ko célébrer ci li nga xamante ni moom mooy ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo nag ci Tribune, ma ngay xamle ni li nga xamante ni moom mooy sénégalais actuellement dañoo nekk ci crise économique jëm ci wàllum yokkute bu méttee métti ci li nga xamante ni moom mooy La vie ak li nga xamante ni moom mooy cherté de la vie, également li nga xamante ni moom mooy ay emploi yi ñu daal di nemmeeku, mu daal di li nga xamante ni moom mooy ay licenciement yi ñu nemmeeku, ay perte d'emploi daanaka bëri na trop. Li nga xamante ni également moom mooy Tribune ñëw na ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy FMI woon ginnaaw bu mu woon ginnaaw ñi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag si le premier ministre Ousmane Sonko daal dinay lancé benn emprunt obligatoire jëm ci benn taux bu xaw a wàññeeku jëm ci 6,440%. Ki nga xamante ni également moom mooy Adji Mbergane Kanouté, nekk nag li nga xamante ni coalition Ensemble pour demain, moom nag daal dinay wax li nga xamante ni moom moo jëm ci loi d'interprétation, nee na daal loi bi dafa dangereuse.
Beneen bi yéenekaay Walf Quotidien la, ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy Coupe d'Afrique des Nations des moins de 17 ans, ñetti adversaires yi nga xam ne nag, soxna Fatima, Sénégal dinañ ko am ci match de poule yi, ku si mel ni Gambie nga xam ne nag sax war nañ ko mën a door. Kon Tunisie mi nga xam ne nag retour lay def après quatre éditions yoo xam ne sax dafa manqué boobule compétition, wante it Somalie mi nga xam ne sax xamuñ ci moom dara. Mu ñetti adversaire kon suñu gaynde yu ndaw yi. Fësal nañu itam Air Sénégal ak AIBD, muy nag ñaari kër liggéeykaay yoo xam ne état bu Sénégal daal war na cee amal ab opération de sauvetage jamono yoo xam ne nag, soxna Fatima, dañoo nekk ay jafe-jafe. Wàññi bi nga xam ne moom la ñu amal si ceeb bi lu toll ci 60 francs, ñu ne nag boo gisee sax mu am, réew mu Sénégal daal defi jéego ba ñi nga xam ne moom la ñuy woowee les intermédiaires, maanaam xam nga bu fekkoon dañuy dem rek directement jënd ceeb bi indi, bu boobaa kon njëg bi mën naa ñëkk, mais nee na intermédiaires yi nga xam ne ñoom ñoo ciy tegaat seeni bénéfice, loolu tax ba mbir mi cher. Mu ne état nag dagg na li nga xam ne moom mooy mbirum intermédiaire boobu, demal boppam directement fa ñuy jëndee ceeb ba. Loolu tax na kon ba 60 francs dinañ ko ci wàññi buñ duggee rek ci mois avril bi.
Am na solo. Ñu daal di yéeg ci kaw Source A, mu ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ni moom lañ nemmeeku ci chaîne de presse Afrique TV, mooy piratage buñ fa nemmeeku. Nee nañ nag la direction générale daal dinay déposer une plainte jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy DSC. Donc li nga xamante ni moom mooy Source A ñëw na également ci li nga xamante ni moom mooy l'amicale des femmes de la présidence bi nga xamante ni kii di la première dame di Marie Khone Faye daal dina leen recevoir ba ñu am ci mbégte. Nee nañ daal neexul ba neexul, kii di Marie Khone Faye moom moo nekk jéegu puso, ndax li nga xamante ni moom mooy 8 ans jëm ci seen wàllum création l'amicale des femmes de la présidence de la République, c'est la première fois ñu daal di leen recevoir, waaye déglu leen. Ñoom itamit ñu ngi andi seen volonté de soutenir li nga xamante ni moom mooy la première dame jëm ci ay plan d'action wam. Li nga xamante ni également moom mooy l'ancien ministre Cheikhna Keita, moom également wax na ci relation wam ak ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak ay député yi nga xamante ni dañ leen a tabb yàggul tuuti. Nee na nag ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, ñoom nag daal dina ko doon déggal, daal dina ko doon jox sax li nga xamante ni moom mooy koppar, li nga xamante ni sax moom mooy otom saay bu paanee woon, ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre moom moo ko doon defar, rien que rek pour mu ñëw intégrer li nga xamante ni moom mooy Pastef. Ñoom ñaar sax daal di nañ doon ànd di voyager lu bëree bëri jëm ci ay rencontre. Moom sax moo ko présenté ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Dieye, ki nga xamante ni moom mooy commissaire ba. Moom sax wax na li nga xamante ni moom la ki nga xamante ni moom la Guy Marius Sagna li la njëkk a xam ba ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak ay waxtaan yu yaatoo yaatu ki nga xamante ni moom mooy Cheikhouna Keita. Également Source A ñëw nag ñun ci le combat entre Boy Niang 2 ak ki nga xamante ni moom mooy le champion MMA. Donc dinañ ko daal di dëgmal finalement le 29 juin prochain. Ki nga xamante ni moom mooy le ménageur de Reug Reug daal di nay dina recevoir, dina def face to face ak li nga xamante ni moom mooy CNG pour mu mën a signer contrat boobu leen ni ki tey ji ci vendredi bi.
Grand Panel daa fësal ci xëtam bu njëkk ab waxtaan boo xam ne am na ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak nag njiital Rwanda di Paul Kagame, jëmale nag ci en tout cas guerre bi nga xam ne mu ngi am ca Nord Kivu, wante it diggante bu ñagas bi nga xam ne am na ci diggante Rwanda ak nag li nga xam ne moom mooy RDC. Ñuy nag sampab laaj ana en tout cas ban njeexital la waxtaan boobu mën a am ci li nga xam ne moom mooy conflit boobu, kon di xeex boobu. Wante it fësal nañ ñu ne ab njëg yu wàññeeku tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy matériaux de construction, lu ci mel ni ñoom ciment, ñoom fer ak yi ni mel. Wante nag nee nañ loolu terewul nag secteur boobu, soxna Fatima, Am nay jafe-jafe yoo xam ne mu nga ca. Wante it leneen lu am solo luñ fasal, nee nañ chantier yu université Assane Seck bu Ziguinchor dinañ ko livrer ci lu yàggul dara. Boo fàttali ko nag, université Assane Seck bu Ziguinchor moo fi amoon grève bu métti ba étudiant jot fa taali oto. Kon nag bu fekkee ne annoncé nañ ne chantier yooyu dinañ ko livrer, dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon, soxna Fatima.
Ñëw daal di koy jeexalee le Dakar waa Sport. Moom nag mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy lutte entre Reug Reug ak Boy Niang, une nouvelle date bi nga xamante ni daal dinañ koy fixé pour ñu mën a def seen face à face. Également li nga xamante ni moom mooy Dakar waa ñëw na ci wàllum organisation de la CAN U20 2025. Nee nañ nag jamono bi Égypte daal ma ngay waajal di préparer pour daal di accueillir ay ñooñam, ginnaaw ba nga xamante ni Côte d'Ivoire daal dinay décider jëm ci wàllum organisation de la CAN U20 2025.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.